Borom dogal jàllee zaahir si moom, boo ko seetloo lépp daanaka ay jaxase la. Li ciy firnde mooy bi tubaab bi bindee benn lettre, ñaari lettre, ni ko Cheikh Lun Jub Dagan waxe ci Irwaawu Nadim bi. Sëñ Tuubaa yëg ne tubaab yi ñee nañ dañuy yebal armée bu ko jël si. Sëñ Tuubaa yebal Maam Cerno, bind lettre jox ko Maam Cerno. Bi mu agsee, interprète bi dox digganteem ak tubaab bi. Maam Cerno nee na benn kàddu, genn kàddu gu ma wax gu rafet, bu waa ji waxee tubaab bi noppi, ma gis tubaab bi bët yu xonq coy, muy mer bay dóor ci kaw taabal ji. Ah, nee na ma ne nag man li may wax jarta mer, kon kii di jàllee samay kàddu rek, xanaa moo ma waxal lu ma waxul. Nee na lu ma waxee daal ba waa ji wax rek, tubaab bi ma gis muy gën a mer. Nee na ma wax tubaab bi ne ko kii di ma jottalil daf maa doyul, damaa bëgg nga may ma wuti keneen ku ma jottalil. Tubaab bi ne ko acca, demal seeti ko la. Maam Cerno dugg Ndar, dem woo ko ñuy wax Bariyaan Jaw. Bariyaan Jaw bi mu ñëwee, bi mu interpréter Maam Cerno ba noppi, tubaab bi ne Maam Cerno ne ko li nga def baax na de, ki la njëkkoon di waxal ak kii mujj waxal bokkuñu luñ la waxal. Maam Cerno ko mujj kii nag li mu wax laa wax, loolu la ma sëriñ bi wax loo. Xam nga loolu ndaw mat na ndaw de, ndaw lu ñora ngi noonu, lu ñora ngi noonu. Moo sëñ Basiiru daahiya la tudde Maam Cerno. Daahiya daal boo daanaka mu doon yow mën nga ko tudde njuuma, ku yeewu ba daanaka moo gën a yeewu njuuma sax. Daahiya, daahiyatul laa yox daal. Nee na Maam Cerno kenn du ko triyande, kenn du ko bëlëf bëlëfee jàll. Tubaab bi ne ko su dee loolu nag léegi kon du ma yebal samay soldaar, demal wax sëriñ bi ne ko bu subaa na ma wuy si. Waaye li tubaab bi dafa delloo tudd, ndax waa ji doon jaxase ay kàddoom, moom la tubaab bi booleeg Maam Cerno ne ko tegtal ko yoon wi fu muy jaar. Booba waaxu ba dugg Ndar yombul de, jóge Ndarit ba ñëw Tuuba wala jël dem Jolof, booba jafe na, ak rab yi fàddi, bukki yeeg gaynde yi, lépp nekk ci diggante bi. Waaye fumiste boobu moom bëgg na ma tardé ba duma ba yéex a àgg Mbàkke Baari, ba tubaab bi yebal soldaar yi ñu dal ci kaw Sëñ Tuubaa. Nee na naka lañ ne ñaadam ñaadam génn, waa ji ne ma: "Ah, man daal damaa xiif, damaa xiif, damay xaar ba reer." Xam nga waxtu tàkkusaan di jot, mu ne la damaa xiif. Ñu jekk-jekk mu ne ko naaj bi sax dafa tàng, damay dallu daal ba mu gën a sedd. Maam Cerno ne déeta, waaye nee na mu boole ko beneen waaye ne ko déy ko, ne ko ne la kii tegtal yoon daal déy waa ji ne ko bu génnee riiral ko ci gajj bi ba mu xam yoon. Waa ji waxa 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 Maam Cerno, naka lañ tàqal lii ma lay wax, sëñ Basiiru Mbàkke moo ko bind. Naka lañ tàqale ko, Maam Cerno di xool waa ji ba gisatu ko. Maam Cerno nee na ma téen xool asamaan. Bi mu te xoolee asamaan, gis biddiw bi ñuy wax alhaadi, najmul haadi. Maam Cerno ne biddiw bi buñ masaa di nekk kër sëñ Tuubaa ca Mbàkke Bari, biddiw bi daf ñuy tiim. Maam Cerno xool bëtam ci biddiw bi rek fétal bi, xoolatul fu tànkam di jaar te biddiw bi rek lay xool. Bi waxtu njël di jot rek, nee na mu dégg kabaru bu sëñ Tuubaa bi, mu xam ne agsi na Mbàkke Bari. Nee na bi ma agsee, mu ne ma bi ma ko jottalee li ma fa jële, mu ne ma xadil tabasatil umur wa tadannasat tadannusan yaxtaaju ila sabonin kabir wa maayin jammin wa xasaarin xawiyin. Ne ma Cerno, yére yi tilim na lool de, tilim joo xam ne laaj na saabu bu rëy, ndox mu bari ak fóotkat bu am kàttan. Daal dina jege si leen ma fas wi. Waaye bul fàtte ne ba jamono yooyu sallallahu alayhi wa sallam joxu ko ndigalal dem, te moom bi mu xasee gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nim génn jamono, du def dara lu dul def cee laaj ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di yebal Maam Cerno ne ko kon dellul sa yoonu ñaareel, dajeeg ñoom ne leen maa ngi ñëw. Bi Maam Cerno yoonu ñaareelam bi muy ñëw, far taseen teg soldaar yaa ngi ñëw, mu taseen ñoom ci Jeewal, tund Jeewal. Ñu ne ko wàññi ko waatal, doo mën a àgg Ndar, ndax ñun ñi lañ yebal. Sëriñ bi ne ko mu ñëw fekk suñu fii, ñu ànd dem. Maam Cerno wàññiku, Sëñ Tuubaa ne jege si leen ma fas wi. Te loolu bisub gaaw la, waaye ajjuma ji ko jiitu ca waxtu tàkkusaan ca la Cheikh Ahmadou Bamba taalif xasida gi mu tënkee xasbunallaahu wa ni'mal wakiil, mooy hamdan liman ya'simunii mina darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa basar.
Subhaanu rabban hafisan ahsan aftani bi himsi minal balaa wa niqami. Xasida ko ku nekk xam ne ne kenn du toll ci xat-xat wala jamonoy njàqare di ko jàng lu dul Yàlla dana la génne ca xat-xat ya. Loolu moom ñu bare bare toppatoo nañ xasida googu ba gis loolu yi mu wax. Sëñ Basiiru Mbàkke wax na ko, sëñ Loon Jóob Dagana wax na lu ni mel. Sëñ Tuubaa kon daal nay war, waaye nee na bi waree ci fas wi ba ne bërit di génn la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina tar ci kanamam, daal di koy wër sangi ko. Loolu mooy wa ja'alal muxtaaru sallallahu alayhi fil aali wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar suma loo xaalam si laa tax sal xarar. Nee na sallallahu alayhi wa sallam daal may defal kaaraange ne ma wéel bul ragal ay wor. Bisub gaaw 18 fan, kon mu xëyee Mbàkke Baari ba tàkkusaan di jot, ñu ànd àgg Jeewal, tase fa ak soldaar yi, ànd ak seen commandant ba. Commandant bi waaxu tàllal loxo Cheikh Ahmadou Bamba, Sëñ Tuubaa bank loxoom wan ko ginnaaw. Nee na naka laa ko wan ginnaaw, jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, suñ borom daal di fay aw xalam, wextanam daal di jeex, mu ne wëqet wan ma ginnaaw. Moom ci commande boobu fanaanu fa keneen. Yenn keroog soldaar yi la yu ndaw yi la bàyyi ñu fanaan ak Sëñ Tuubaa foofu. Xoolal sëriñ Cheikh Amadou Diop Dagana nee na sëriñ ma Bànji Njaay min buñ gënoon a miin ci Bànji Xujja, sëñ ma Bànji moo ko ne, Cheikh Amadou Diop Dagana moo wax de, nee na sëñ Bànji ma Bànji moo leen ne dañuy ak si Jeewal, mar wi sonal nañu lool. Sëñ Tuubaa it guttam biy def ndox mi muy jàpp jeex na tàkk, benn pepp ndox amatuñ ko, amuñ lu ñu naan, sëriñ bi lu mu amul lu mu jàppe. Nee na ci saasi ñu seen menn ponkal moo xam ne mi ngi génn rek ci biir gajj bi, yenn benn wiirum ndox rek di jakki-jakki. Bi mu agsee xuus ci suñ biir, la muy làkk ñun xamuñ ko, ñun woon tamit wolof yi ñuy wax waaja xamu ci dara. Waaye daal ñëw na ñëw guttu sëriñ bi, duy ko ndox ba mu fees, ñun ñi ku nekk mu jox la nga naan, daal di jàpp ba àggal, mu gàdduwaatum wiiram di ñukk ba ne mes ci gajj bi, kenn xamul fu waaja jóge, xamuñ la muy wax, moom it xamul lu ñuy ñoom ñi lu ñuy wax. Loolu mooy karaama bi njëkk a feeñ bi ñuy dem ci tukki bi, ñu tolloo Jeewal. Ba ñu xëyee ci suba dibéer ji, suba dimanche ji, njël waxtu julli jotagul, Sëñ Tuubaa di waajal julli, soldaar yi tàmbalee takk ñoom. Taalib yi def jenn ngun ngun ngun. Sëñ Tuubaa ni leen lu ngeen di wax noonu? Ah, Mbàkke, soldaar yaa ngi takk de, te ñoom dañoo gànnaayu, te gis nañ ne yow doo dem te julli woo, te ñi ngi xalaat ne buñ nee nañ dem te waruñu topp ci mbir mën naa xew fii. Sëñ Tuubaa ne leen ah, ba waxtu sama borom bi jot ba ma di ko waaju julli ba kenn bëgg a dox sama diggante ak sama borom, ni ngeen xool luy xew. Ñoom ñuy takk rek ak a waaj, Sëñ Tuubaa moom di jàpp. Waaye bi nga xam ne dem na bay waaji kàbbar, xool ne ñii ñoom ñëpp waaj nañ, xaftaan bi mu doon sol moom la summi ba des mbubb mi mu jiital, dënnam bii am na lu mu fi daan teg, takk ko fi. Lu nekk wax nañ ko, ñii nañ kaamilu alxuraan la, ñeneen ñi wax leneen. Waaye daal bi mu yëkkatee loxoom bii, bi mu yëkkatee loxoom bii ba mbaggam mi jóg ci kaw, ron poqtaanam mi am na lu fi jóge ne xay yi, bi mu ne xay soldaar yépp dañoo juuru ne la sim ci suuf. Mu julli sëlmal def ay baqeetu saalaatam, def lam daan def lépp ba noppi, yéeg ci fasam war ba mu jëkk tëye ci lab yi. Naka la ne aha, bi mu ne oho rek la ñëpp ne bëre taqrib ak suuf, soldaar yi ku nekk soog a war ci saw fas. Kon ñooñu xam nga ñu ngi leen tàmbalee woon mbir mi te soreegul. Ñu daal di dox dem yendu ji Kokki. Bu ñu àggee Kokki fa la ñuy yendu. Naka lañu àgg Kokki, Cheikh Amadou Bamba yónnee ci borom xam-xam bu fa nekkoon, bokk ci sëñ Maxtaar Ndumbe, ñu koy wax sëriñ Masamba Gàdd, doomu Abo Masamba Aminata. Nijaay la ci sëriñ Basiiru Mbàkke, nijaay la ci Cheikh Modou Moustapha Mbàkke. Kooku ñëw ànd ak way juróom wu jigéen, ba ñuy ñëw ñu ngay jooy. Sëñ Tuubaa wax sëriñ Masamba ne ko wutal ma àlluwa foofu. Mu indil ko àlluwa. Àlluwa jooju mu indi ci la Sëñ Tuubaa tàmbalee taalif xasida ak asmaau ahli badrin.
Ñu yendu Kokki ba ñu léegee ba noppi, weer waa ngi génn di taw, taw bu sëmb suy. Ñu wuti Louga, fanaanee dox. Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi bégal na ma Sàmba moomu ak njabootam, bégal na leen mbégte mu rëy. Suñ Boroom sédd na leen cër bu rëy ci yëg gañ amoon ca moom ak àlluwa jooju ñu ko joxoon, nga xam ne ci la tàmbalee taalif xasida asmaa ahlu badrin googu. Wartaxalu min al maqili sairin ba'da al ishaai maa dayqin sabirin wa wasalu qabla salaati al fajri wa baata yasri munziran za zajri. Sëñ Tuubaa nee na ba ñuy yendoo gannaaw ba ñu jullee gee lañ fa jóge Kokki, waaye ba ñuy dem ñi ngi yore ay dënn yu xat. Ñoom ñëpp dënn yu xat lañ départ foofu. Lu jiitu fajar ci lañ agsi Louga. Nee na guddi keroog moom Sëñ Tuubaa dafa fanaanee rañaan de, waaye dafa fanaanee jollu mbeer ay bëyit, booleeg di jàjj mool ba mu waroon. Lan la fanaanee jollu mbeer? Ñaari bayitu Muhammadul Busiri yi ca Burdu: wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqool usdu fi ajamiha tajimi ka annahu fardun fi jalalatihi fi askarin hina talqaahu fi as. Xam nga am na riwaay yoo xam ne dañuy bind min jalalatihi, am yu bind fi jalalatihi ci Burdu yi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bisu keroog ma rañaane Kokki ànd ak lu bari ci ay nit, waaye mi ngi mel ne ànduma kenn. Nga xam ne li mbooloo mi bari bari, nee na yëgul ne ànd nag kenn, suñ Borom rek la teewlu ne mi ngi ànd ak moom. Za sa jëri ji nee na mu ngi ci jublu mool wam waroon, nga xam ne fas wa dafa weex, waaye weexul tal, dafa am ay tupp tupp yu ñuul nga arab yi tudde asub. Am na kilifa ci kilifay soldaar yi, làkkat yooyu ko jiitaloon ànd ak moom ñu jëm Ndar. Taalibe yi gàddu bagaas yi wër ko. Demee ba ci yoon wi, benn soldaar dawal aw fasam ràmbal ba jege sëriñ bi, ne ko: "Yow sëriñ bi, maa ngi lay ñaan, bul bàyyi genn musul, bul bàyyi genn ñaan loo xamoon ci Yàlla na nga ko def. Tubaab yii nga jëm, ah, lañ la naral baaxul de, te man xam naa ko. Daanaka dañ laa bëgg a massacrer rek, daanaka dañ laa bëgg a faagaagal rek." Naka la wax a wax ak laabiireem ba daaneel, Sëñ Tuubaa ne ko: "Mustahilun alallaahi xayrul hudur." Maanaam ne ko Yàlla moom lu dul teew rek jomb na Yàlla. Xam nga waa ñi xamul lu Sëñ Tuubaa jublu ci waxam jooju. Mustahilun alallaahi xayrul hudur, lu dul teew rek jomb na Yàlla. Ah, soldaar bi ne cel, ñuy wéy di wéy, mu xalaat li tubaab yi nar ci sëriñ bi, mu ràmbalati ba tolloo moom, waxaat ko wax ji. Sëñ Tuubaa ne ko: "Mustahilun alallaahi xayrul hudur, lu dul teew jomb na Yàlla." Waaw, mu toog di xalaat ci li, waaye nee na bi ñu agsee Louga, yendu ba ngoon, ñu dugg train, train bi départ jëm Ndar. Waa ji bàyyi ba Sëñ Tuubaa toog, mu ñëw ba ci wetam, but fu mu toog fu dend ak moom, ne ko: "Yow sëriñ bi, man lii nga may tontu laa xamul. Man li may wax lépp laa biire rek ak yërëm la, ak am ci yow cofeel, ak xam tubaab yi lañu nar ci yow te baaxul, moo tax ma di la ko wax. Léegi man xawma li may tontu lu mu doon." Sëñ Tuubaa ne ko: "Yàlla aji teew la, du fàddu mukk. Su fekkee ne mooy def lu ko soob, dara du am ci lu dul kàttanam. Léegi ku ñu moom ku mel ne man, nga xam ne lu xew ci Yàllaa ko dogal, ndax war ngaa tiit wala ngay jàq wala ngay ragal menn mbindeef mu dul borom kàttan googu?" Ne ko: "Jëmm ji nga may wax, jaam bu lompoñ bu doye de, munul ci boppam dara, waxuma laa di man ci keneen dara. Ndax dangaa bëgg Yàlla mii nag mu namm mbir, man may namm leneen? Lu Yàlla namm ci man rek, d'accord, nangu naa loola, bàyyee na Yàlla sama bopp te jël naa sama nos ko teg ko ci loxol sama borom." Loolu lu mu lay fàttali? Loolu lim lay fàttali? Loolu lim lay fàttali mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bi nga xamee ni bii Abu Taalib nee na ko waa Quraysh ñëw nañ fi kat, ñëwaat fi. Ah, nee nañ léegi bu ma la arrêté wul li ngay wax, danañ àndandoo boole maag.